Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni dem ñu ngi woon ak yéen ci gént ñu jéng la, wala ñu ceena la, wala ñu takk la, wala ñu mënata la. Yooyu yëpp jéng la, moo xam ci say loxo lañ ko def wala ci say tànk. Mbokk yi, gént ñu dàq la, jéng la, dina tekk ku ñu jekku ci gàllaaj wala ku ñu jekku ci ay pexe. Bu fekk na ko xam ne day layoo, gént ñu jéng ko, ba tey bu deful ndànk, bu demee dana fa jële gàcce, ndax day tekk ak ku ñu jekku. Ba tey bu fekkoon ne ku tawat la, gént ñu jéngu ko, loolu mën naa tegtale liggéey buñ ko def, mën naa tegtale tëraay bu yàgg. Gént ñu jéng la nag ci say loxo, ba tey mën naa tekki ku ñu gàllankoor wërsëgam ba ñaare mënta am dara. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne kuy tukki la, wala kuy waajal dem tukki gént, wala kuy lijjanti ay kayit pour tukki, gént ñu jéng ay tànkam, loolu lu mel na liggéey boo xam ne xeetu dott la. Dott mooy tënk nit fi barab bu du mën a dem fenn. Loolu nag ñaare liggéey da koy def, wala boo ko xam ne danga ko bëgg a téye ba du mën a génn ci say loxo, wala sax xale boo xam ne day taxawal nga dott ko ci kër gi, wala sa soxna ñaare nga xam ne bëggoo mu dem, moom it daanañ ko ci def nga dott ko ci kër gi, wala sa boroom kër boo xam ne day taxawal moom it nga dott ko ci kër gi, wala sax koo xam ne dala neex rek nga bëgg koo gàllankoor nga dott ko ba du mën a dem sëyi. Xeeti liggéey yooyu, xeeti dott yooyu am na. Am na jigéen ñoo xam ne dañ lay dott ba dootoo pour nga am jëkkër dem sëyi jafe-jafe lay doon. Loolu nag ñaare bu fekkee yu mel noonu danga koy gént, faral di ko gént ñuy jéng say tànk, loolu mën naa nekk dott, maanaam liggéey boo xam ne dañ laa tënk fi barab. Ku gént ñu jàpp la, mënote la, comme ni nga koy gisee, police def la ko, wala gendarme def la ko, ñu mënote la, loolu it ñaare dana tekki ay jafe-jafe yooyu am. Ba tey bu fekkoon na ko xam ne day li saxar lu mel ni sëy, mu gént ñu jéng ko, loolu gàllankoor la bu ca duggee. Bu dee ndaw si ci boppam moo gént ñu jéng ko, mën na nekk lañu ko def, mooy li ma doon wax sànq rek ci wàllu dott. Bu fekkoon na ko xam ne day tasxiir, tasxiir mooy tàggat dara ngir mu nooy, wala boog nga bëgg ci nit dara, nga mu jox la dara nga koy tasxiir, moo xam bor bum la yorel la, moo xam nga bëgg mu lebal la dara, wala boog ngay lijjanti ci moom dara bëgg mu nooy. Yu mel noonu nga gént ku ñu jéng, moo xam dañ koo jéng ak loxo, moo xam dañ koo takk, moo xam dañ koo yeew, yooyu yëpp dana tekki ak jekku, dana tekki màndargam ijaaba. Ba tey bu doon ñaan lu mel ni di fayli ku dem, maanaam jigéen joo xam ne dafa fay dem këram nga bëgg mu ñëwaat, wala mbokk koo xam ne sa mbokk la nekk bitim réew yàgg fa lool na nga wuta ñibbisi, li ñu mag ñi daan def wooj, li ñuy tudde wooj, mu ñëw, nga gént am xar mu ñu jéng, wala nag wala ginaar wala xeeti lenn ci jur gi ñu jéng ko. Ndax comme ne ma la ko waxe sànq rek, gént ñaara day dikke ci ñu misaal la benn ci jur gi wala ñu misaal la ci environnement bi. Yu mel noonu nag bu fekkee danga ko gént, bu fekkoon ne jigéen la yoo xam ne danga koy fayli, nga gént ñu Yeew am xar fi barab wala yeew am nag fi barab, loolu ñaara dañ lay xamal ne bàyyiwu fa, du moom moo fa bàyyi boppam. Waaw, ku ñu téye la, xam ne du moom moo fa bàyyi boppam. Benn mën na ne ay waajuram gàllankoor ko wala yeneen gàllankoor yu mu am daal yoo xam ne bëgg naa ñëw waaye mënta indi boppam. Ba tey bu fekkoon na ko xam ne dafa tukki, xamoo ci moom dara, nga bëgg mu ñëw, ngay ñaan wala ngay ñaan lu mel noonu nga gént, wala ngay listixaar nga gént lu mel noonu, ba tey dañ lay xamal ne moom it dafa am ay gàllankoor ca dëkk booba mu ne, nga xam ne daal toogaay ba mu fa ne du coobareem. Loolu it nga bàyyi sa xel bu baax. Ba tey bu fekkoon na ko xam ne day ñaan ak ubbiku, wala bokk ku ne ci jafe-jafe di ñaan bëgg loola teggiku, mu gént ku ñu jéng, jéng ba deñ, wala mu gént ku ñu manote dindi manot ya, loolu it màndargam ijaaba la, màndargam ay jafe-jafe yu dañ la. Ba tey bu fekkoon na ku tawat la, mu gént ñu jéng ko, moo xam tànk yi moo xam loxo yi, wala ñu takk ko, moo xam ñu mënatoke, gént ñu jéng ko, loolu it ay xeeti màndarga jàngoro juy teggiku la, jàngoro juy wér la. Ba tey fekkoon na koo xam ne dafa sangoo lu mel ni gàllaaj, moo xam saafara la, moo xam ndomb guñ ko jox mu takk la, moo xam cuuraay gum suuroo la, bu géntee bu ko defee ba noppi tëdd gént maanaa ay jéng yuy deñ, loolee xamal ne gàllankoor boobu bu fekkoon ne liggéey buñ ko def la mi ngi deñ, bu fekkoon na rab la, bu fekkoon na cat la, loola ñu ko jox mu koy jëfandikoo lu baax la, ndax day tegtale màndargam ijaaba. Ndax gàllaaj ku baax moom ñaare buñ la ko joxee rek, bu fekkee jig na la, boo ko jëfandikoo ab diir rek wala ci guddi gu njëkk ga rek, dana am loo yëg, dana am loo gis. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént jéng. Mën naa gën a yaatu lii nag, incha allah. Mën naa am suñ beneen jotaay danañ ci gën a yaatalaat, ngeen mayaat la ci ay takk-takk yoo xam ne dana la dimbale ci waxtu boo ko géntee wala buñ la ko laajee rek, danga ci mën a am ay tegtal yu wér a wér yoo xam ne ñaare danga xam si gént lu muy junj. Yii ma la fi wax nag bari na lu muy daje lool. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li dundal chaîne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.